Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Géewug politique gu Sénégal am na gan léegi. Gan nga moo di Queen Biz. Moom mi di Queen Biz, ginnaaw ba mu nekkee ci showbiz bi daan yëngal ak a defi yëf, moom mi di Queen Biz léegi nag dem na ci géewug politique gi. Gannaaw ba mu ca duggee nag, ñu baree bare ñu ngi koy njaay cekk ak di ko wax ak moom, nan ko: "Queen Biz, ana lan ngay def ci géewug politique? Géew gi nga dugg, maîtriser woo ko, amoo ci xam-xam, mënoo cee wax dara, mënoo cee dem ngaay mbaa nga dikk ci cing. Te ngaa yem ci li nga xam, te ngaa yem ci li nga xam ne moom nga mën, muy mbirum showbiz ak la ca aju, mbirum musique ak la ca aju, nga nekk foofule moo gën ci yow. Lan moo tax nga dugg ci mbirum politique?" Queen Biz noppiwul, daf leen daal di tontu. Moom mi di Queen Biz dafa daal di posté ci ay page am, xam leen: "Yéen ñi nga xam ne yéenay wax ak man naan ma waroo dugg ci mbirum politique ndax maîtriser woo yooyu le domaine, yow yéen ñi nga xam ne yéenay addu ci yooyu le kaddu, dama leen di bëgg a xamal loo xam ne lu néew la te barewul. Man bi di Queen Biz, du musique rek ak showbiz laa mëne. Man Queen Biz, na ngeen fàttaliku ne am naa ay diplôme yoo xam ne man Queen Biz, je suis titulaire master en sciences politiques, waaye tamit nag relation internationale ak diplomatie. Loolee lépp Queen Biz am na ko ci ay xeetu diplôme. Moom di Queen Biz tàllal na ay xeetu diplôme am yi nga xam ne moom la amee ci mbirum politique, am ko itam ci mbirum diplomatie ak relation internationale. Artiste bu jigéen bii di waykat bi nee na nag: "Na ngeen ma xaar, dugg naa ci biir géew bi te géew bi am na gan. Nee naa saraax ci biir kër gi, nee naa paccax ci ndox mi te dinaa ci tooy ba ni xepp, te képp koo xam ne denn nga ak man itam, danaa la tooyal ba nga ni xepp. Moo tax maa ngi jox rendez-vous samay fans, samay soppe, samay am di jàmm, ñi nga xam ne samay partisan lañu, nañu ñëw fekk si ma ci sama page bu bees bi nga xam ne danaa ko ubbi, fas yéene faa def ay live yoo xam ne live yu dëgër këcc ci lay doon. Léegi nag dugg naa ci géew bi, na leen leer nañu ne yëf yi mu ngi soog a tàmbale, xeex baa ngi soog a door, ab pangaña nga dëggantaan mu ngi soog a dugg ci politique." Queen Biz tontu na ñi nga xam ne ay détracteur am lañu, ñi nga xam ne jàpp nañu ne Queen Biz wartu dugg benn yoon ci politique ndax maîtriser wu ko, xamu ko, du domaine am. Domaine bi ñu jëm muy domaine bu daw yaram. Astu Soxna ca hôpital bu Louga la ñàkkee bakkanam gannaaw négligence bi nga xam ne négligé nañ ko ko fa. Moom mi di Astu Soxna, gannaaw bi nga xamee ne dafa waroon a mucc ci kàddu yi ki nga xam ne moo di borom këram bi yëkkati ay kàddoom, leeral naa ñu yëf ya ak na mu demee. Nee na sama soxna daan na suivre li nga xam ne moom moo di ay rendez-vous, amul benn yoon bu mu ci jëlal, daan na jël ay ordonnance am ca na mu ware, amul benn yoon boo xam ne bindal nañ ko ordonnance mbaa ñu wax ko lu mu deful. Lépp lu ñu ko wax def na ko, ba ci dernier rendez-vous ba mu gisee ak gynéco ba, gynéco bi li mu ko xool, ba mu ko xoolee ba noppi daf ko ni: "Yow mënuloo am doom ci voie normale, dañu lay faaw ñu dañ lay opérer, maanaam jële ji doom ji indi ko ci àdduna." Loolee la ñu ko daal di waxoon. Bi mu ñëwee ci hôpital bi nag, ginnaaw ba yëf yi matee, ci laa ko teelee indi. Bi mu ko teelee indi nag, gars yi dañ ko doon xool di ko romb gauche à droite, duñ ko sax lijjanti. Ay jamono day jékki-jékki di wax ak ñoom nan leen: "Sonn naa, dimbali leen ma ngeen opéré ma." Ñu ne ko ki la war a opéré ñëwagul, suba lay ñëw, suba lañ lay programmé. Moom mi di Astu Soxna ci la leen tontoon ne leen: "Nii ma mel de ak ni ma sonnee ak lii ma yëg ci sama yaram, bis bu ngeen ma fi bàyyee ba suba itam, yaakaaruma ne suba dina ma fekk ci kaw suuf." Loolee la yëkkati ci ay kàddoom dénk leen ko, waaye terewul médecin mel na ay gumba yoo xam ne dañoo gumba, gisatuñ ci seeni gët, dëkkatuñu ci seeni nopp, seeni xol yëgatul woon dara, maanaam santé mentale amatuñu ko woon. Dañ ko fa doon romb de gauche à droite, lijjantiwuñu ko, ay yëfam demul ngaay te dikkul cing. Moom di Astu Soxna ci la mujjee ñàkk ba kanam. Jëkkëram yëkkati na ay kàddoom, xam leen ni certificat de décès bi biñ ma koy bindal sax, sage-femme bi ko bind nangu cee def signature am, dañ koo daal di caché, jox ma ko noonu ne bàyyi ma ma dem sama yoon. Loolee nag nekk la lu ñaaw loo xam ne waa këram dañoo daal di porter plainte jagleel ko waa hôpital ba. Moom mi nga xam ne moo jiite hôpital bi, démb ba muy jano nga xam ne ñoo di taskatu xibaar yi, yenn kàddu yi mu yëkkati ñu bari ñu ngi koy ñaawlu. Dafa mel ni ku seetal boppam ci wax ji. Nee na: "Keccat leen ñu ci ba ñu set ci wecc, suñu yoon nekkul ci coow li, suñu yoon nekku ci li ngeen ñuy wax, dara ci amul. Am na ci loo xam ne ci secret médical la te ñun duñ ko mës a révéler, duñu mës a génne li nekk ci biir dossier bi, ndaxte yëf la yoo xam ne dossier médical kenn du ko génne la nekk ci biir." Moom mi di médecin bi daa dinay jaleñ wax ci ñi nga xam ne ñoo di askan bi ak ñi ciy wax, xamal leen ni leen li ngeen di wax xam leen ko, na ngeen ko gëstu ba mu leer, ngeen soog ci mën a dugg, waaye ñun moom keccet leen ñu ci. Keneen ki ci dugg moo di Bijou Ngoné bu 2STV. Bijou Ngoné ñu bari la jooylu de ci plateau Encore Plus ginnaaw ba ñuy wax ci bileb coow. Moom mi di Bijou Ngoné nee na: "Jaar naa ci bile kaa, ndaw si li mu daj dama koo daj. Bi ma koy njëkk a daj, 16 ans laa amoon. Doom ji nga xam ne moom laa ëmb, bi ma demee ba toll ci aw mat, man maa jël sama bopp yóbbu sama bopp ci hôpital ba. Gannaaw ba may àgg nag, li ma daj ci yoon bi, man ak Yàlla kottu maa ko xam, du ma ko mën a wax ndax su ma ko waxee dafay jël suñu temps wu émission bi yëpp. Waaye ginnaaw ba ma àggee, la ma doon sañe ak la nekkoon ci man, sama doom dafa mujjee génn àdduna, la ma ca dat man rek maa ko xam." Beneen ba ca topp mooy moom Bijou Ngoné nee na: "Ëmbaat naa fi ay seex yoo xam noonu la ñu ma négligé ba seex ya mujj ñàkk seeni bakkan ñoom itamit nag, muy lu metti loo xam ne hôpital yi fii lu nekk lañ ciy daj, lu nekk lañ lay def, lu nekk itam la ñuy teg ci sa kaw ba Dama mujj génn Sénégal dem bitim réew ngir mën a defaraat sama bopp gannaaw jur jàng yi nga xam ne jural nañ ma ko ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci hôpital yi. Kon nag wax jot na te itam jëf jot na, na jug ñëpp jug tax dal ci kaw gaa yi ngir ñu seetaat seen doxin, xoolaat seen i waxin. Macky Sall njiital réew mi daal dina ci jug taxaw ci ca ba muy gën a teel. Moom di Macky Sall njiital réew mi dafa sàkku ci ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàll bi ni mel ñu indil ko rapport ci ni mu gën a gaawee. Tax na yebal nañu ab délégation boo xam ne ñi nga ci hôpital Ahmad Sakhir Mbaye bu Louga ngir ñu fas yéene def état des lieux. Moom président Macky Sall bëggul ñu bàyyi yëf yi mu saa di sedde noonu, dafa bëgg ñu lijjanti ko ci ni mu gën a gaawee. Waral na mu daal di yëkkati ay kàddoom ne coow li nañu ko dakkal te jéem a jëf, indil ma loo xam ne lu leer nañu la, fu ma mën a teg sama tànk, mën a jëf, jëf ji wax ji mën a jeex. Sadio Mané mi fi jëf jëf ju rëy war naa mën a am lu rëy muy Ballon d'Or 2022. Moom di Sadio Mané, bu ñu sukkandikoo ci palmarès gi mu def ci li nga xam ne moo di saison bii ñu nekkee, moom Sadio Mané war naa mën a bokk ci ñi nga xam ne dañ leen di nominé ci Ballon d'Or bi, mu war koo mën a jël ginnaaw bi nga xamee ne jël na Coupe d'Afrique, ginnaaw bi nga xamee ne daal na yóbbu équipe am Coupe du monde, ginnaaw bi nga xamee ne moom ak équipe am bii di Liverpool jamono jile ñu ngi ci Ligue des champions di ca football lu rëy ak a fas yéene jëm ca kanam. Ginnaaw bi nga xamee ne tam am na yeneen trophée yoo xam ne jot na ko yenu, moom Sadio Mané gonek Bamba Ligue boo moytuwul dana bokk ci ñi nga xam ne dañ leen di nominé ngir Ballon d'Or 2022. Amaana sax mën naa dem bu jël ko. Loolee la Sénégal gi yëpp àndandoo di ñaan. Ki doon ñaan doom bu góor am na ko. Soxu Bébé ca France ga mu nekk fa la daal di accoucher doom bu góor, doom ju góor joo xam ne démb la ñu gis ñu daal di dévoiler seeni image yi nga xam ne moom lañ doon def, muy yenn shooting yi nga xam ne jot na koo def ak borom këram moom di Soxu Bébé. Ginnaaw ba mu amee borom kër demoon foofu la ca France lu yàgg kenn déggatu ko, kenn gisatu ko. Ndekete yow boobu dafa toll woon diggante. Léegi nag Soxu Bébé am na doom ju góor, ñu koy ñaanal tawfeex ak taysir ci doomam ju góor jooju la, Yàlla na ko jariñ, nekk magum l'islam ak magum diine. Ma daw ci ministère de la Santé et de l'Action sociale jëli leen point Covid du jour bi tey jële di mardi yem ak 12 avril atum 2022. Ministère de la Santé et de l'Action sociale def nañu 557 tests ci ñooñu le, amuñu ci benn cas buñ fi déclaré positif. Ñi juróomi nit faj nañu leen ba ñu weer, ñu fas yéene doxiwaat seen yitte, delluwaat ci seeni biiri kër. Benn cas garaaw amuñu ko ci lalu réanimation ya, benn bakkan bu faa nemmeekuñ ko fii ci Sénégal te mbas mi di Covid 19 waral ko. Démb ci lënd bi 11 avril atum 2022 bi fu mbas mi tàbbee ak léegi fii ci Sénégal, 85 952 lañ fi déclaré positif, 83 967 ñu faj leen ci ba ñu weer, 1965 ñàkk ca seeni bakkan, 19 nekk sous traitement jamono jile. Ni ma ko baaxoo defe ci samay kàddu, mbas maa ngi wéy di des ci suñu réew. Nañu sàlloo mesure barrières yi, takk suñuy masque baax na, raxas suñuy loxo baax na, gel hydroalcoolique baax na, ndox ak saabu baax na, ndox ak eau de javel baax na, moytu raj-raj loo ki baax na, moytu lambar lambar gu amul njariñ ki baax na, sàmmonteeg distanciation sociale gi baax na. Li ci des nag sama yoon nekku ci. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.